Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: alkalaamu kaddawaa'i, qaliluhu naafi wa kathiruhu qaatil. Nee na wax moo garab gu ñuy fajoo ñooyam. Nee na li bu néewee lay am njariñ, waaye su baree lool day reyaate. Xam nga bu nit demoon hôpital, ñu bindal ko ordonnance, mu dem bëgg wér tax mu naan ci surdos li ko docteur ba wax, mu dem yokk ko bam bari naan ko, loolu mën na ko faat. Loolu la jubloo wax nag ne wax itam noonu la mel. Su dee dangaa nit ba wax jot te li ngay wax di lu ñu soxla, boo ko waxee muy am njariñ, nga wax tuuti mu doy, su boobaa day am njariñ lool, macha Allah, moo gën war a wax ba pare noppi. Waaye nag su dee wax daa ëpp nag, romb lañ ko doon doye, boroom xaabaabal ca wax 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 ba wax lu jaaduwut, su boobaa moom loolu baaxut, day wàññee rek waaye du jariñ mukk. Kon daal ba tey rek mu ngi jaar ci yoonu ahlu tasawuf di soññee ci néewal ay wax. Xam nañ ne ahlu tasawuf, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu day wax ne seen ponki yoon wa, seen ponki néeg ba muy néegub tasawuf, ñeenti mbir la, waaye ba ci jiitu mooy ak noppi. Maanaam ak noppi nag du noppi ci lépp, waaye lépp lu jërut wax nga bañ koo wax, moo tax ñu koy wax. Mooy dëppoog bayt ba muy wax ne: arkaanu bayti jamiil qawmi arbaatun biha yu assasu bunyaanul wilayaati, sumtun wa juucun tawilun baadahu saharun wa uzlatun an shuyuqin bil ishaaraati. Baytu bu mujj boobu ci la waxe ne ak noppi ak xiif bu gudd ak néewi nelaw ak beru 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 boo xam ne nag doo ko berul sëriñ su lay orienté, doo ko berul it ñoo war a orienté yow, waaye daal jaxasoob kese kese ba amul njariñ danga koy moytu. Dëppoo git xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne: man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yaqul xayran aw liyasmuta. Ku gëm Yàlla te gëm ne bis penc dana taxaw, na wax lu baax, lu yiw te noppi. Kon lu yiw bu ñëwee na ko wax, bum ko bañ a wax, ndax bañ a wax gi lor la, waaye su jeexee it na noppi te bum jàll ci loo xam ne dafa yiwadi. Kon daal ñu ngi sant ñëpp, di gërëm, di jégglu, di ñaan suñu borom mu ñuy dimbale ba ñuy mën a maîtriser suñuy làmmiñ, di ci wax lu jaadu te lu jaadu wut ñu di ci noppi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Sunu xikma bi nag tey day wax ne: ibtaid an ulaika alladina yastahinuuna bi tumuxika alsigaar, yafcaluuna dalika daiman, lakin alazima yajcaluka an tashcura bi anna bi imkaanika an tusbixa aziman aydan. Xakim bi day wax ne na nga sori ñooñu nga xam ne duñuy doyadal say ambition. Dangay am loo yéene, mbaa nga niisal ko sax, mbaa nga bëgg ko xemmeem koo def, te amaana sax soo ko jéemoon man ko de, li la mànkel tuuti la ci moya wala ci xalaat, ñu dimbale woon la nga mën koo def mu am njariñ, moo gën a baax. Waaye au lieu que ñu dimbali la nag, ñoom dañ lay décourager, di la déstabiliser. Waaw, yii loolu doo ko mën, loolu mënoo ko, danga waane, danga guusu ngaam ba nga bàyyi ko far boo dee ko woyof bopp. Mu ne waaye ki màgg dëgg, nit ki nga xam nit ku mag la, ku rëy itte la, kooku daf lay yëgloo ne doomu aadama nga, soo xasee am pas-pas, loo bëgg a def ci lu baax mën nga koo def, di la ci encourager, di la ci dimbali ba nga xëy def loo xam ne yow sax foogoo ko woon. Waaw, kon nee na ñaari nit ñooñu loolu moo leen wutale. Mu ne la nag ku njëkk kële di la décourager moom nanga ko sore te ngay jege ki nga xam ne daf lay soññ, di la wax say mën-mën. Ndax nit mooy lu Yàlla bind mu am dimension bu mel ni élastique, xam ne lu ñuy taawee la rek, foo ko yemale foofu la yem. Nit bu yitteem kawe, suy jéem rek Yàlla di ko dimbali, surtout bu dee li muy jéem lu baax la, dafay daal di yegg ci kàttanu Yàlla tabaraka wa taala. Waaye bu fekkee ni jéemoo nag dara du sotti, waaye bu fekkee boo jéemee tuuti gis ko la ne lii doo ko mën, nga daal di bàyyi yépp, ba tey dara du sotti. Kon xikma bi tey loolu la jàngale: nañu jege nit ñi nga xam dañuy soññ, di ñu encourager, di ñu jàppale, Bañ mën a def lu rëy, moo gën ñuy jege koo xam ne toujours daf ñuy wàcce, diñu néewal solo, diñu wax sunu lot ak sunu ñàkk man dara. Loolu la xikma indi woon.
Sunu xikma bi nag tey day wax ne ta'nibul abi libnihi dawaun xulwun faidatuhu tatajaawazu mararatahu. Xakim bi nee na yedd yi baay di yedd doomam ak dénk yim koy dénk ak di mel ni ku koy xawa sikk te fekk du sikk sax, yedd la rek. Nee na saafara la su lewet sax, garab gu lewet goo xam day faj waaye dafa lewet. Nee na njariñam romb na wextan wa ca nekk. Ñépp xam nañ ne ñaare booy faju, garab yi ngay jëfandiko am na ci yoo xam ne dañuy wex, am ci yoo xam ne duñu neex, naan bi day mel ne lu metti, waaye boo xoolee ci wér gam lay jurali danga fàtte metit woowu. Moo tax mu ne la bàyyi li muy wax doomam, léeg-léeg mu yedd ko, léeg-léeg mu xaw koo mel ni ku ko xas, léeg-léeg mu mel ni ku ko mere. Yooyu noonu booy gone, bu la ko sa waajur dee def, dangay jàpp ne dara la, wala nga di ko naqarlu, wala nga di ko mer. Am na ñuy àgg ba ci defe ne baay bi da leen a bañ, te bu ne bàyyi ndey ca la bokk. Waaye nee na dangay xam ne li muy faj, loolu mu lay defal noonu, li muy faj moo gën a am njariñ ci yow fuuf, ba neexit woo muy am ëpp na doole wextan wi nga xam ne wex na ko biñ la koy jox. Waaw, loolu la xikma bi di jàngale. Loolu nag ndaw ñi Yàlla dimbali ñu xam ko, dana tax ñu nangul waajur lool, lu mu leen teg ñu tegoo ko, fu mu leen awloo ñu aw fa, te xam ne moo gën ci ñoom. Waaye am na ndaw yoo xam ne nag dañoo am natt bu toll ne seen jamono wute na ak jamonoy baay ak ndey, lañuy jàpp ba tax ñu defe ne kon ndey ak baay xamuñu dara, di xeeb seen xalaat, di xeeb seen kàddu, di leen doyadal. Buñ waxee ñu ne loolu xewi na, suñ jamono bokkatut ak seen jamono. Dëgg la, waajur yi yar wala nañuy jéema di initialiser seeni kàddu ñoom ak seen yarin, di ko xool, di natt ci jamono. Waxuma nag di bàyyi lañ amoon di topp jamono, waaye di natt la ma xamoon ca samay at sàngam, bi ma ñëwee ba 2000 nangam ji, kon nan laa war a fexee ba tëggaat ko jox ko gone gi, te bu ko defee jariñoo na ma jariñoo woon ci lu yàgg loole. Loolu yarkat bu ne it war na ko jéem a xam, jéem koo man. Buñ ko sañoo wax dañ naan daal mise en jour ko ba nga xam dana dëppook jamono ji nga nekk, te du tee mu amal gone gi njariñ lu toll ni yow la la sa wàll daan amal. Waaye même bu doon sax waajur wi xamut loolu, mënu ko nam ko xame woon na la la koy joxe, yow moom bu dee dangaa yeewu ba bàyyi, war ngaa mën a segg ci lim la jox loo mën a jariñoo tey, njariñ yoo xam ne yu kawe njort lay doon. Waaye bu jàpp ne rek paa bi dafa passé, dafa arrière, dafa xeewi, seen jamono sunu jamono bokkut, meer bi noonu, loolu dara jaru ko. Waajur daal lum la digal nanga ko bàyyi xel bu baax te xam ne lu lay jariñ rek lay doon, lum la tere nga jéem koo bàyyi. Ñuy sant ñëpp, di gërëm, di jégglu. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.